Waxam leer na, mais man sama nattukaay du doon nattukaayu expert en économie. Sama nattukaay moo di citoyen bu nekk ci dëkk bi di am lu muy yëg.
Muy dund.
Du am li muy yëg, li muy yëg ci boppam, li muy yëg ci ay dëkkandoom, li muy yëg ci ñi muy jëflanteel bés bu ne. Ñun dañu digoon autosuffisance en riz, tudd ko parce que autosuffisance mooy ñu mënal suñu bopp ba dootuñu jëndi feneen fudul ci suñu réew. Bañ ko daan wax, xamoon nañ ne c'est possible, mais est-ce que jaar nañu yoon bu ñu yóbbu ci autosuffisance bi? Question la boo xam ne bii dama koy laaj te xam naa ne waxtaan bi dana ko indi. Li nga xam ni lii tudd na ko ci ay autoroute.
Infrastructure.
Infrastructure, xam nga tudd na fi 32 kilomètres yi fi Ablaye Wade bàyyi, mais bu mu fàtte ne ci Ablaye Wade 12 ans yi mu fi def, 9 ans Macky Sall mu ngi ci biir. Donc souvent dañuy indi ci débat bëgg a comparer loo xam ne ni dañ ci abstraire héritage wu Macky Sall ci bilan wu Abdoulaye Wade. Moo tax su waxee sans continuité, effectivement état dafa war a am continuité. Continuité bu mooy nga sagal ki la jiitu, nga waajal ki lay wuutu. Loolu itam mun nañ ci xóot xuus tuuti.
Mais mën nañ ko nangul yokkute bi ci wàll boobu quand même.
Mais réew moom mënut a bañ a yokku. Nit ñaa ngi yokku.
Bien sûr.
Nit ñaa ngi yokku, doo déjà loolu mbir la, mais su nit ñi di yokku, il faut koom bi itam yokku. Loolu mun nañu nag suñu bëggee ñu dugg ci loolu. Man du ma économiste, moom mooy économiste, mais am na ay laaj yoo xam ni mën naa ko laaj, laaj de bon sens, laaj de citoyen. Li ma bëgg junj mooy am réew dañ koy waxtaane. Am réew teg sa plan ne bii rek lay def, mën na la yóbbu ci njuumte. Économistes yi bari nañ ci dëkk bi. Am na ñoo xam ne ñi ànduñu ak mu wax, am na ay économistes yoo xam ni dañ koy weddi, mais réew ñooñu dañu war a di jonjante.
Mais gis nga ni ñu ngi ajusté, parce que mën naa fàttali ni plan Sénégal émergent la ñu jógee jëm ci PAP 2A, tey ñu ngi ci PAP 3A, donc peut-être ñu ngi ajusté.